Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Bi mujj Khady, peut-être si làmb ji rek laay ñëw rapidement, mu di pay per view bi. Ñu ci bari jàpp nañ ni moo yàq làmb ji. Est-ce que jàpp nga ni dëkk bu mel ni Sénégal dinañu mën a gëm un jour wala dinañu mën a réussir le système du pay per view comme l'a réussi les autres pays, moo xam en Europe wala aux États-Unis, yeneen dëkk yi ni ñu ko réussir pay per view? Est-ce que jàpp nga ni fii ci Sénégal bés dinañu adopté li nga xamante ni moom moo di la stratégie du pay per view?
Waaw, Dana mas a dikk. L'essentiel nañ ci dëgër rek. Tout début est difficile.
Ñi naan moo yàq làmb ji nag?
Yàqul dara.
Sénégalais yi mere nañ ko ci nag bu baax.
Waaw, nan ma mere, suñ ma meree. Xam nga man
Ak ay communicateurs traditionnels yoo xam ne génn nañu même di ñaawlu le fait que
Waay yow. Tem wax ko benn bennal, soo bëggee nit ñi am ci njariñ, da nga may benn bennal, ma tontu ci benn benn.
Mën naa la jox exemple Père Bécaye Mbaye.
Waaw, d'accord, benn bennal.
Ñaawlu na ko, disons que dafay
Non, moo tax ma ne la benn bennal la, lépp laa lay tontu.
Waaw, benn benn la.
Waaw, benn benn la rek.
Benn ngi noonu.
Pay per view day defar làmb.
Pay per view.
Su mënu la yàq làmb. Pay per view, le contraire, promoteur. Man toog naa fi ci làmb di ami déboire, dem naa ba ameel fi ay banque plus de 700 millions. Ndax làmb kenn dafa mas ñëw di ma wax am ma ñukkee la yëg, am ma ndawte la yëg, am ma jàppale la lii. Man maa koy régleel sama bopp. Yàllaa ma suturaal na, mënoon naa cee jóge sax yàqu. Di fay loo xam ne ñuy wax sponsor yi, sponsor yi dañ laa mën a jox lu fay mbëri. Télévision yi ñuy wax ni dañ ko leen koo tere, télévision yi moo exploité pendant des années. De 92 à 2013 dañuy dund ci sama kaw. Nekk di wuti vue, di seet, di génne. Man maa moom sama contenu, maa moom sama production. Ba ma demee ba amee sama ñaari site teg di def samay pay-per-view, ba may génne ma génne ko. Ku bëgg nga tëgg làmb. Télévision yi di am na fi ñu tëgg làmb. Na ñëpp tëgg làmb, site yi nañ tëgg làmb. Mais man duñ ma fekk man may dépenser sama xaalis 200 millions par journée ou plus même, taxaw ñuy jëkkante sama làmb pour teg ko ci seeni télévision pour ami vue. Topp biig li ma am biig, am naa 100 000 vues, biig am naa 200 000 vues. Gaston mi ko tëgg nag moom amu ci benn vue, ba pare ñu bëgg a dal ci koom. Et que pardon, et que football bi, équipe nationale, xam nga Sénégal gépp ko bokk. Télévision yi, promotion bi ñuy def ci football bi, kenn def ko, RTS sax def ko. Fu ne dem ngeen fa, fu ne seen ngeen yóbbu fay envoyé entraînement yi, dëkk bu nekk ngeen yóbbu fa di ci rey seen bopp pour ami vue. Mais su jour match ba jotee, seen benn caméra du fa dugg. Li tax waxuñu ko? Man mi moom sama yëf nag, ñu ne ma daal taxawal, ñun ñu danoo war su tasee rek ñu teg ko wala danoo war a def en direct.
Mais père, open press yi ñu ngi jàlle ci télé yi.
Mais
Face à face yi ñu ngi jàlle ci télé yi, ñu ngi jàllale pub yi.
Mais raison de plus, yéen a ngi dund foofu. Télévision yi ak site yi ñu ngay dund foofu.
Mais gagnant
ci loo xam ne maa ko ban gagnant gagnant.
Ah, yow gagné woo ci, ñoom ñu gagné ci.
Gagné wu ma ci.
Dafa la promotion quand même bu combat bi war a ñëw.
Non, bul dikk foofu. Gagné wu ñoom. Gis nga làmb, soo ko tuddee benn yoon rek, ñëpp yëg doon ko yëg. Ñoom ñoo ciy gagné. Xam te dañ koo jooy ba moom ba ma ni leen léegi man ngeen di dem ci.
Lamb ji léegi dina am sax nit ñu bari duñ ko yëg, Père Gaston.
Mais ñëpp kooku dañuy ay wax la rek. Ñi ko bëgg a Ma ne la
Ni mu amee woon engouement ak ni mu amee woon ampleur. Bu ci télé yi jàppul woon.
Mais man topp may am, damay topp ampleur ba rey sama njaboot di wuti ampleur. Man damay wut ampleur ba rey sama njaboot. Non, dama la lay tontu bala ngay tontu. Dafa dem ba tudd Bécaye Mbaye.
Bécaye, oui.
Waaw, man dafa am point bu ma bëggoon a laaj bala mu ma
Sa mbokk mi mu tudd lay tontu ba pare.
Tontu ko.
Voilà, Bécaye Mbaye fa mu toogoon, plateau ba mu toogoon di tontu 2STV moom, plateau ba léegi du Tigre la, ñoom ñoo ko moom, di ci wuti sponsor, di jël produit promoteur yi di ko teg. Su ñu amee dara duñu sédd promoteur, duñu sédd El Hadj Ndiaye moom 2S. Ma teg sama lamp mu tas. 10 minutes avant muy wax, woo na ma téléphone ba nu waxtaan ba kafree. Mënoon naa yem foofu, mais suñ jógee di wax di yuuxu, ñu koy tàccu. Booba léegi tontu na tontu, ñu koy tàccu tàccu ovationné. Mu defa ni xam nga Sénégal dañuy jay gumba ba mu dem di jënd billet cinéma.
Booy wax dëgg nag dañ lay tàccu.
Ñuy tàccu, mais su may fu nu teg loolu yëfi jàmbur.
Bay invité yeneen télévision yi tax foofu ñun ñëpp te ñu ñi invité yeneen télévision, benn télévision bugg ci moromam, yéen ñëpp kenn bëggante wu ci. Yéen télé.
Concurrence bu seen la ñuy def.
La concurrence n'est pas déloyale.
Non, dama ni loolu fa laa jëm. Kenn bugg ci tey ñoom suñu bàyyi woon ñeneen awuma te ñeneen a ngi ñeneen ñëpp a ngi doon ñaan Yàlla sax ma bàyyi leen.
Mais li mu wax, li tax nanguwuloo ko, c'est-à-dire que yow gagné nga ci ba pare, def nga li nga xamante ne moom nga bëggoon. Quelques heures après ñoom dañu ko bëgg a teg ci télé bi. Pourquoi nangu leen ko alors que yàgg nga collaborer ak Gaston depuis presque des années?
Xam nga le problème Mooy dafa am contrat.
Ak Bécaye Mbaye, je veux dire.
Non, pas ak Bécaye Mbaye, si ñëw ma ak Bécaye dara.
Seen relation, je veux dire.
Non, du question relation. Et en matière de business amul ay relation yooyu ah. Parce que kenn du ci ñëw ni ma maa la jëlal lii téye ko pour mottali sa yëf. Man dama signé contrat, télévision yi toog yëpp damay signé ak ñoom contrat en bonne et due forme. Ñoom ay waxkatu rajo rek lañu ak télévision. Yéen ma ci posé question, kon amul jéem a maslaa di voilà. Parce que su ma saa amee rek naa fexe dee daal di dikk.
Mais ñoom luñ ci gagné?
Waaw, non.
Ci gagné.
Non, dama ni contrat bu nu signé ba mu leer, 72 heures après le combat sax lañu waroon teg. Man maa ne leen teg leen ko le lendemain, permettre gastonproduction.com dugal ko YouTube, koo bëgg a seetaan seetaan ko ci guddi. Maa moom sama yëpp, maa moom sama yëpp.
Voilà, ba balaa ñuy dem pub, père, ma bàyyi la.
Ngeen ñëw, mu ñëw taxaw bëgg ma jaxas te booba ba tey it. Xam nga fi mu ne même combat bi ma taxawal démb nga xam ne mooy le combat de l'année, muy Sa Thiès Reug Reug.
Dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw, père.
Muy combat bi nga xam ne déedéet damay égalé. Bi nga xam ne mooy bëgg a tas dëkk ba tey ci bëccëg bi.
Mais xat dina ci ñëw ci.
Ba tey ci bëccëg bi ñoom ñu ngi ciy dox ba léegi. Te fekk na mbër yi lekk nañ seen xaalis dem.
di def Publicité gratuitement, ñu nar la ko may noonu.
Waaw, man yii damay woo mu ne mu génne la kër gi de. Bii sama kër ñooñu maa leen jur.
Yow kay nee nga mbir yi amul relation.
Non, dama ni, mais dama ni dañ lay génne.
Ñu ngi nii di la may Publicité.
Et puis attends. Mayu leen ma man publicité ma, man dama am contrat fii.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Leer na, Papa Malick.
Da nga fay pour ñu publicité la.
Non.
Pour ñu defal la communication. Parce que lamb
Xam nga yéen da ngeen di liggéey télévision ci xamu leen, da ngeen di liggéey télévision xamu leen rôle télévision, xamu leen du télévision di jaay.
D'accord, dañu S'il vous plaît.
Da ngeen fay liggéey rek. Non, dama ni Xamu leen nu télévision di doxee.
xamuñu nu télévision di doxee.
Xam nga yéen da ngeen waroon a fay seen télévision yi, seen patron yi, droit télé dafa am. Soo gisee ñuy fay boxeurs yi ay milliards, di fay footballeurs yi ay milliards, c'est que télévision yi ci àddina bépp dañuy fay ay droit télévision. Fii kenn du fay dara.
D'accord, contrat boobu démarré gul de, père. Papa.
Ah.
De contrat bi démarré gul. Mosut a commencé. Papa
Non, su démarré wul sax léegi nan arrêté contrat bi.
Commencé gul de.
Waaw, léegi nag fii wax ko solennellement, bëgg leen sama contrat rek ma def.
Père, doo ma dugal.
Defal ni ñeneen ñi def rek.
Vers Rewmi Zik FM.
Papa, ñu bàyyi la nga posé laataa ñuy dem pub.
Publication.
Waaw, xam nga man li may laaj Alaaji Gaston.
Waaw.
Gannaaw bu ma ko nuyoo ziar ko.
Maa ngi lay fay.
Moom sunu mag la, sunu xarit la. Ndax dañoo am benn kilifa boo xam ni ñun mooy suñu référence, di suñu bàyyi Alxaaji Mansour Mbaye.
Baax.
Ñuy toog di dégg ay témoignages yu muy def ci moom. Ni bu tëggee làmb day jël bis boo xam ne spécialement day jël teraanga.
Voilà, question bii sax papa, comme moom suñu invité moom day toog fekkee mbaboor mi.
Xam nga man li may wax lu ma ñor la.
Non, dina ci tontu de. Dina ci tontu, dama bëgg mu son tontu ci de façon boo xam ne day yaatu.
Ci loolu laa jëm.
Léegi dañuy dem rapidement seeti suñu partenaires yi, ñu dellu si waat mu tontu la si. Voilà.
Production présente.